Tey am na solo. Tey am na solo, du cas yi yokku, mais dafa am leneen li nga xamante ni moo gën a jaaxal autorités yi période yi, mooy cas importé yi. Dinañ ci ñëw. Démb nag def nañu 816 tests yoo xam ne amal nañ ko, lu tolloog 27 nit, maanaam 27 personnes yoo xam ne la ñu déclaré positif, maanaam ñooñu ñoo am doomu jàngoro bi. Benn nit ku génn àddina malheureusement, benn nit, benn décès lañ ci am. Amuñu benn cas contact. Loolu moom lu kon donc problème mu, je pense bien, problème mu cas contact yi lijjanti nañ ko. 9 cas communautaires, ñu xool ci ñeneen 57 patients yoo xamante ni wér nañu ci doomu jàngoro bi. Mais nag cas grave yi aussi ñu ngi ci 6, ñu ngi ci nombre 6 yoo xamante ni am nañu cas grave. Ñi nekk actuellement ci sous traitement ñi ngi toll ci 12 1200 1216 patients yoo xamante ni ñoo nekk sous traitement actuellement nii. Di fàttali ni ñi nga xamante ni limu ñi ci ñàkk seen bakkan toll nañu ci 320 décès. Loolu nag moo waral tey ministre de la Santé def ab taxaw seetlu ci mbirum cas importé yi, ndaxte mi ngi inquiété. Man ñi naan les cas importés inquiètent. Par exemple, diggante le 1er octobre ba le 19 octobre, ñu ngi noté 91 cas importés.
Ñoom tam nañ arrêté nag.
Waaw, 91 cas importés nekk na nag situation bu compliquée. Ci 2 fan yi rek am nañu noté nañu 25 cas importés ci 2 fan yi, diggante bërki démb ak démb ak tey. Ñi ngi noté déjà tey ñi ngi noté 18 cas yoo xamante ni cas importé lañu. Loolu waral nag au lieu de décision bi ñu jëloon démb, ñu ko doon waxtaane fii ne ñi ngi ko nar a jàpp à partir du 1er novembre, ministre bi jël nañu ndogal ne léegi suba la loolu di fas yéene am, ndaxte cas importé ni mu jaaxalee waa Sénégal. Ay mesures yu bees. Dañu waxoon ne 1er novembre, à partir du 1er novembre, képp kuy dugg Sénégal da ngay indi test bu négatif. Dootuñu la testé ci aéroport bi, mais da nga koy indaale mu fës, mu wér ne lii nekk na test bi nga xam ni doomu jàngoro bi nekkul ci yow. Loolu dañ ko fas yéene woon amal à partir du 1er novembre. Léegi nag ministre bi def na ab taxaw seetlu, dajeek ñi nga xam ne ñooy, comme ni ñu koy defee, point bi daal di expliquer li ko waral mooy cas importé yi nga xam ne dañu du jóg ci yokk ci situation yu ni mel. Mais jàpp nañ ni suba, à partir de suba incha Allah, képp kuy dugg ci Sénégal di nga indi ab test bi wane ni amoo doomu jàngoro bi, ci test boo xam ni dina gën kaa gàtt, dina durer loo xamante ni 5 jours la. Mu nekk lu bees li nga xamante ni jàppoon nañ ko le 1er novembre la doon effectif, mais léegi yóbbu nañ ko ba suba incha Allah. Suba mën a nekk le 21 octobre, ndaxte dañuy anticiper. Li ko waral mooy cas importé yi ñu seetlu ni 2 fan yi rek ñi ngi am 25 cas. Diggante 1er octobre ba le 19 octobre bi ñi ngi noté 91 cas importés. Mu nekk situation bu compliqué boo xamante ni ñu ngi koy dund ci cas importé yi. Tey nag fàttali ni amuñu benn cas contact, muy problème mu cas contact yi réglé nañ ko. Cas communautaire yi ñi ngi ko amal nañ ko ñoom tamit, ñi ngi ne 9 cas communautaires ci yenn béréb yi ci mel ni ay Géejawaay ak cité nañu fen yi nga xamante ni am nañ fa ay cas communautaire. Mais li ñuy mën a jàpp rek mooy di cas communautaire yi wàññeeku na, cas contact yi daanaka amatul tey, donte li ñu def ci test bariwul, 816 tests, mais am nañu 27 cas positifs. Leneen li mooy cas importé yi moo ñu jaaxal, ndaxte tey noté nañu 18 cas importé.
Alors ñu préciser rek, cas communautaire yi ñu ngi ko amee Guédiawaye 2, Louga 2, Fann 1, Khombole benn cas, Rufisque benn cas, Saint-Louis benn cas, Thiès benn cas communautaire. Donc rappeler juste que c'est vrai, mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax par rapport ak jour yi nga xamante ne génnoon nañ ko, nombre de décès ak nombre de cas yëpp di évoluer, mais qu'on continue à faire attention, qu'on continue à porter les masques, ah, utiliser gel yi, raxas seen ay loxo et puis éviter taqaloo bi lu bëri. Parfois soo demee ci endroit public yi sax di jéem a sori nit yi, dañ lay xeeloog yu demee noonu, mais il faut bien respecter ça su fekkente ne bëgg nañ dem ba yeewu di wax que ni tey zéro cas la ñu fi am ci coronavirus bi.